Surtout ñu reporté woon ko, mu war am mardi bii di ñëw. Alors question bi sénégalais yëpp nag di laaj jamono ji, ñu dem si rek tout de suite, mooy est-ce que Ousmane Sonko dina dem wuyu ji ci procès boobu, waaw wala déet?
Waaw, xam nga lu jiitu procès boobu, mbir il faut ñu koy rappeler ni mu tëree, parce que lu ko may rek, Sénégalais yi bëri na ñoo xam ne duñu suivre au jour le jour, wala mën nañ jàpp lii tey, leneen ñëw ñu fàtte ko. Moo tax di fàttali dafa baax. Du procès bii rek moo andi lii. Boo seetee procès bi ñu génn, ñaari bés yi mujj mooy bi ñuy jël décision première instance ak bi ñuy jël décision appel yëpp dew ma woon. Kon buñ ko tënk, buñ ko parce que bu bëgg a tënk rek ci procès bi nga xam ne moom lañ ne mooy ñëw. Li andi lii dafa gën a yaatu. Man procès jaaxaluma, du dara ci man, ndax bokkuma ci sénégalais yoo xam ne buñ leen ooyee dañuy tiit wala dañuy jaaxle. Ñaar moo ko waral: mooy benn, def ma dara lu war a tax mu tiit. Ñaareel bi, gisuma ci àdduna lu Yàlla bind loo xam ne dinaa jàkkaarloo ak yow nga fees sama bët, lu dul jox naa la cër gi may jox doomu aadama, waaye du lu weesu loolu. Li andi lii mooy li wër procès yi, pas procès yi ci boppam. Li andi lii mooy sénégalais dañoo toog gis traitement boo xam ne Macky Sall ak nguuram ñu ngi koy teg ci ndoddu Ousmane Sonko. Yemul rek ci suñ ma convoqué tribunal, waaye bu ma génnee sax di def sama nemmeeku toon, ñëpp a gis ni dëkk bu ma dem ba keroog Taïba Ndiayène moo ci mujj. Su ma demee def samay tournée, dinañ ma sànni ay lacrymogène, dinañ jàpp samay ndaw, duma leen, yóbbu leen, tëji leen ak yeneen ak yeneen. Bu ma génnee sax di dem jaale ji wala di dem defi leneen, dinañu jël ay alkaati ki gendarme yu may topp di sànni ay lacrymogène ak di def nañ Ousmane Sonko tribunal. Dinaa ci dellu si, mais ñu ne convoqué nañ Ousmane Sonko tribunal, lu jël li ñu am yépp ci ay alkaati, policier ak gendarme. Te li gën a yéeme mooy su doon dañoo yem rek ci policier ak gendarme yi ñu xam ñun ci maintien de l'ordre, waaye unité d'élite yi nga xam ne ñun jàppoon nañ ni ñooñu nañ leen formé bu Sénégal jànkoonte ak yenn problème yi, ñu ne terroriste dugg na fa lay demee noonu, tuj lañu ci la ñuy génn, muy GIGN ak BIP. Lépp lu Sénégal am ci unité d'élite, ci renseignements généraux, ci police, gendarmerie, GMI, lépp lu ñu am ci ay jumtukaay, ay auto dragon ak yu demee noonu, ñu jël yépp ñëw xëpp kër Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko gannaaw ëllëg lañ ko convoqué, bis ni ki tey warul génn, njabootam warul génn, ay doomam waruñoo jàngi, ay soxnaam waruñoo dem liggéey, ay mbokkam suñu buggee ñëw seet si ko ñu du ñëw. Te loolu yépp teguñu ko ci lenn, parce que amul benn décision de justice. Ndax loolu décision de justice rek moo mën a ne kii def nañ ko sous résidence surveillée. Ñu jël li ñu am yépp ñëw tëj sama koñ, boole koog di dóor nit ñi, di leen xoqatal. Loolu est-ce que sénégalais teguñu ci seen bët? Est-ce que loolu jaadu na wala jaaduwut? Ñëpp d'accord nañ ñu jaaduwut. Suñu yemoon ci loolu, ñu ne bés ba jot na, convoqué nañ la, nga jóg ci loo xam ne soo la neexoon nga ne dew ma, ndax procès yi passé procès en correctionnel la woon, sama présence du obligatoire. Waaye malgré tout nga ne man awma lu may ragal, lu may nëbb, maa ngi dem défendre sama bopp. Ñu dogaale la ci yoon bi, moo xam ba ngay dem wala ba ngay dellu si, ndax 16 février damaa dem bay dellu si, ñu dogaale ma ci yoon bi, arrêté sama arrêt oto, toj ko, ñëpp gis ko, àdduna yëpp gis ko. Violence boo xam ne kenn mënul wax lii lu mu doon. Génne ma par force, gaañ ma, dugal ma ci oto bu leen neex, ñoo xam lu ñu defoon ci biir oto bi ne dañ ma yóbbu sama kër. 16 mars, un mois plus tard, lu gën a garaaw moo am. Yéen ñëpp gis ngeen brutalité bi nga xam ne teg nañ ko sama kaw, xotti sama yére, toj sama oto, nga génn ci oto boobu dugg ci beneen oto, ñu toj oto boobu, sotti la ay produits yoo xam ne ba ñu demee yónnee ko ba ñu analyser ko, gis nañ ne produit boobu mënoon na faat sama bakkan. Daal lay génne par force, ne tey forcé ñu yóbbu la tribunal. Loolu jaadu na wala jaaduwut? Àdduna yépp d'accord na ni loolu jaaduwut. Yooyu yépp am ci. Foo génn ci Ndakaaru, foo génn ci Sénégal ne yaa ngi dem defi say activité, ñu topp la, di la sànni ay lacrymogène, di la dóor. Gis nga Sénégal bi muy Sénégal ba léegi lii mosu fi am. Même jamono ji nga xam ne parti socialiste moo fi nekkoon yor doole, Ablaye doog a dugg ci opposition, lii may wax ni mosu fi am.
Alors yooyu yëpp ñu daje ko ci ay injustice yoo xam ne ñu ngi koy dund. Te it may sénégalais am njaboot, sama waajur bu jigéen mi ngi fii à côté, fii la dëkk, di mag aussi. Bis mu ne mu toog gis loolu ñu koy def doomam, bis mu ne mu dem ba am njàqare ne est-ce que mu ngi dund wala dundut. Samay doom ngi ci biir réew mi. Loolu ci kaw lan maa yor doole, dinaa ko jaay ni ma ko ne ni ma neexee. Yooyu yëpp la ñu dajale nag, boo ko booleeg injustice yi nga xam ne am na ci dossier yi, ndax dossier bi ñu mujjee, dossier boo xam ne yoon nee na bu ñu àttee Pierre Edouard, ñu ne daan nañ ko, Pierre Edouard am na weer pour woote pour ne d'accord ma, te fii rek weer woowu jeexul mënuñoo dem en appel, mënuñoo attewaat dossier bi. Ñu teg ci 15 fan ñu ne dañuy attewaat dossier bi. Justice ne moom léegi maa tey lay def ci dossier bi, lu Macky Sall bëgg noonu laa koy doxale. Ñu dem forcé keroog bi ñuy atte dossier bi ñu atte en appel, wax naa ma réitéré ko, waxaat ko fii, Macky Sall dafa wax ni li xewoon première instance dafa rëcc atte bu njëkk ba, ndax ñoom maîtriser wu ñoon juge ba, juge Pastef la. Moo ne xam yàlla xam ne ni waa ji su ma daje woon ak moom mënuma la ne kii mooy juge ba. Waaye loolu doyul, ñu dem appel. Premier jour bi ñu woote, Amady Diouf bi nga xam ne moo commencé woon dossier bi en première instance, nga xam ne yoon nee na waratul mën a yor dossier bi, moo ñëwaat en appel bëgg a nekk juge bi. Fële moom moo ne woon procureur bi ngi toppaate, fi mu bëgg a ñëw nekk juge bi. Te du moom kese, moom ak Elisabeth Mbengue yëpp ñi ngi woon parquet, te parquet bi benn la, dañ naan c'est un indivisible. Ku dossier bi fekkoon parquet waratoo mën a ñëw nekk juge bi juge dossier bi fële. Ñu dem premier jour bi mu ñëw, bi ñu demee ba bés ba mu xëy ci suba woo procureur Bakhoum ne ko man maay yéeg, mais damay renvoyer dossier bi kese parce que d'accord ma ak juge yi, li ñu bëggoon ñun ci dossier bi amuñu juge bu ñu ko mën a defaral fii. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Loolu taxoon ñu renvoyer dossier bi. Ci diggante bi ñu dem ut juge bu leen ko nangul, ñuy wër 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 ba ñu ne leen am na juge bu ñuy wax Ousmane Gueye. Ci jamono ji ñuy wax nii, Ousmane Gueye boobu ma nga ca, mooy secrétaire généralu cabinet Victorine Ndeye. Déglu wax ji de, lu am solo la. Ñëpp xam nañu Victorine Ndeye ak Macky Sall, mais ñëpp xam nañ ni lépp loo xam ne tey jii lu bon la wala lu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy essayer def, soo seetee filière bi Macky Sall jël léegi, ñoom ñëpp benn communauté bi la. Moo xam Ndeye la sant, moo xam Bandiaky la sant, moo xam Nappel la sant, moo xam Malag la sant, ñoom ñëpp ñu bokk même communauté, dëkk fii ak ñoom, ñu xam leen. Te loolu dafa am lu ci Macky Sall jublu, waaye du ko am. Mooy Casamance kenn mënu koo xar ñaar, kenn mënul féewale ñi fi nekk. Mais jël benn filière boo xam ne ñi lay defal sale boulot yëpp, moo xam ñi agressé nit ñi, nekk ay milice di song, di dóor, di tirer, wala ñi nga xam ne ci force de l'ordre da nga leen di tànn pour ñu lay defaral yenn liggéey, wala ñi nga xam ne ci ba ci biir magistrature bi. Ndax li may wax nii daf ñuy dabaat feneen, mooy gis ngeen ni keroog ki yéeg ci dossier bi muy Hippolyte Ndeye, mbokk la ci Victorine Ndeye, dégg naa sax frère am la. Ñu demaat jël Ousmane Gueye boobu nga xam ne moo nekkoon secrétaire généralu Victorine, ñu dem jël ko def consultation à domicile, parce que bu leen fàttali ni weer ci gannaaw defoon nañu déjà mouvement ci magistrature bi. Mu dem def consultation à domicile ba bu ñu nee suba xaw ma gannaaw suba la affaire bi lañ ko defaral décret en fast track, daal koy jël ne ko yow yaay dem mottali ki nga xam ne mooy président tribunal, muy Mamadou Cissé Fall. Ki nga xam ne moom moo mottaloon affaire bi muy magistrat bi ñuy wax Elisabeth Ndong, Elisabeth Mbengue, dafa bañoon ba tëdd ci suuf, ne leen chambre bi mënul composé wu nii parce que kii bokkul sax ci composition chambre yi. Xam nga chambre yi, chaque année bu ñu defee seen assemblée générale la ñuy def composition chambre yi, donc bokkul sax ci chambre yi, bureau sax amu ko cour d'appel. Ngeen andi ko démb, tey mu war a yéeg pour mottali ñaar yi war a mettre en minorité Elisabeth Ndong pour ñu ne léegi dañu obtenir une peine d'inéligibilité. Lu garaaw ngoog. Ñu dem def li ñuy def, Ndaw si ñu minoriser ko, moo tax ma bëgg ñu xam ni yoonam new ci, parce que léeg-léeg yu mel ni bu amee dañ naan yan magistrat ñoo ko doon def. Cissé Fall, ki ñuy wax Cissé Fall ak moom Ousmane Gueye bi ñu dem jël la veille, jëlee ko ci Victorine Ndeye, andi ko avec une mission, te ñëpp xam jaar-jaaram Kaolack, ñoom ñoo def li ñu def. Yooyu yëpp daje fi ci ay injustice. Ba ci dossier bii nga xam ne ci la ñu jublu, Pierre Edouard, est-ce que xam nga ni am na ay dizaines ak ay dizaines de dossiers yoo xam ne ñi ngi chambre criminelle depuis 4 ans, 3 ans, te ñooñu man liberté bi ma am amuñu ko, ndax mandat de dépôt lañu nekk, ñi ngi Rëbës, ñu tëj leen, kenn woowu leen. Am na ay chambre criminelle yoo xam ne début d'année ba léegi programmé gu ñu woon benn dossier. Kon yooyu yëpp ñuy def te ñëpp xam liñ ci jublu, mais ànd ak loolu yëpp, ma ne malgré les injustices que je subis, man awma problème buñ ma wooyee ma dem wuyu ji. Te wax naa keroog sama conférence de presse, amul benn yoon boo xam ne woo nañ ma te wuyu jiwuma. Waaye lan laa ci mujj am? Attaqué nañ ma, agressé nañ ma, gaañ nañ ma. Dernière fois bu ma dem tribunal le 16 mars, le 16 mars, damaa jóge te foofu hôpital laa dem, ñu hospitalisé ma pendant presque 10 jours, ci loo xam ne lu Sénégal yëpp gis la ci agression. Ma ne nag lu ëpp tuuru, parce que dafa am fu nit di toll, chacun prend ses responsabilités.
Est-ce que du yow rek yaa ñaaw njort rek? Est-ce que du lu jóg rek nga ni complot la complot?